Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu, ni ñu koy faral di def ak yéen ci xew-xewu jamono yi.
Naby Vision.
Ñu del si waat nag ci Alpha Ba mi nga xam ne dañ ko junjooñ rek ngir fas ci yéene ñëwaat, ndax dafa am laaj yu ko fi mësoon a laaj ci jamono tontu ci ba yeneen laaj del si waat, te yooyu yëpp war na koo boole tontu. Ndax am nay jamono ma laajoon ko fi ni ko niga gin waxoon ni moom nan la daan woowe ci jamono boo daan rab, ndax loolu wér na wala wérul, tontoogu ci woon muy niga. Beneen bi ci des mooy ca la xewoon ca Atlanta, kam fi doon jàngal soxnaam ba kooka am ak borom këram ba tas, Alpha doxul diggante ba mujj koo takk. Mooy moo taxoon ma ne woon Alpha Ba ca Atlanta def na alf attentat, Alpha attentat def na alf attentat, maanaam junni attentat li mu def mel na ni noonu la toll. Ndax fekkee ba jabari jàmbur tas nga takk ko, loolaat ñu ni ko woon na ci indi ay leeral, ba tey waxu ci. Kon laaj yooyu ba tey mu ngi fi taxaw di xaar ba fii ñu toll nag, di tax ñu bind loolu ci kaw muy wamsashin ba wamtashin, muy ab xarnu ci bi fi Sëriñ Tuubaa jóge ak léegi. Kon xarnu boobu lu baree bari leer na ci, loolu danañ ci dikkaat ca kanam.
Naby Vision.
Alpha nag mel na ni ndaw si nga xam ne wax na li mu daan wax, nga xam ne ndaw si ci laay fi la daan nekk ak ñoom, ñuy waxtaan ni dañuy def ci daawa, dañuy woote, ndeke daawa ba yépp ma nga jëm ca néeg ya. Kon niga li mu doon woote ca daawa ba, fa mu ko doon jëme mooy ca néeg ya. Kon niga daawa na jëm ca néeg ya. Leneen li ci des mooy lii nga xam ne ndaw si wax na ko, wax ndaw si dafa wax lu leer, dani moom li fekk mi ngi dund moom ci xarnu bi moom Alpha du fi laayifati. Kon Alpha laayif na ba wane li nga xam ne mooy laayifam. Xam nga laayif mooy direct, laayif mooy direct, waaye ndeke moom li muy dund dëgg-dëgg mooy wër jigéen ak jël jigéen ak fat jigéen. Kon moom wan laayif na ba wane lépp li nga xam ne mooy laayifam. Kon loolu tam nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Xam nga ku daan wax ci loo xamul, mooy di wax ci Sëriñ Touba, di dugg ci xaside yi, lu ne nga dugg ci, bis bu ne ngeen dugal nit naan ko kaay leeral lii, di wax ci loo xamul. Tey jii nag lii moom loo xam la moom. Ku daa wax ci loo xamul nag ba loo xam ñëw, loola moom da ngaa war a génn moom. Waaw, mbokki wahabis yi nag ñu ngi naan ko bul ba mu génn nag, na toog ak na ni déedéet, ñoom dafa war a génn, dafa war a génn.
Naby Vision.
Ndax lii moom Alpha rek moo ko xam te moo ko mën a wax. Waaw, ndax ñi mu ko séqal ñoom wax nañu, te ndaw si wax na ci ba ni ko man duma diw, duma diw, duma diw. Kon boo ci boolee moom muy ñeent, te am na ñu ni mat na juróom. Te ñu mel ne moom nag bari na lool ci ñi nga xam ne ñooy woote ni ñoom daawa bi la ñuy woote, ñoom ñooy waa ahlu sunna, ku dul ñoom nekkoo ci sunna, ku dul ñoom doo jullit, nangam ak nangam, bari nañ fi. Moo tax ñi di leen topp te di ko waral mooy ñàkk kilifa. Ku la tere say kilifa ci kilifaam la la jëmee, ku la tàqaleeg say bokk ci ay bokkam la la jëmee. Ñii nag liñ fi doon woote lépp mi ngi nii, ndax moom moo mujjoon nekk champion bi. Waaw, moom moo mujjoon, ñëpp moom lay topp ci gaa yi. Moo ku mel ne Omar Sall, moom it gis nañu ay mbiram. Waaw, nga xam ni liñ ko vaar kenn xamul nu mu toll, li mu wax ci lu dëgg kenn xamul nu mu toll. Moom it am nay jamono ñu laajoon ko soxnaam soosu lu tax mu daw, daw ga mu daw jóge këram ne dootu fa dellu, lan moo ko waraloon. Yooyu ba tey tontuwuñ ci. Ci lu mu xam la, te duñ wax ci mukk lu nu xam, lu nu xamul rek la ñuy dugg di ca wax. Tey jii nag loolu leer na ci xarnu bi. Te ñoom bu njëkk ñoo daan wax naan ñoom ñooy waa ahlu sunna, lu ne ñu koy wax naan chia yi lii, chia yi lii, te Alpha la mu def nga xam ni mariage ba juróomi fan la. Loola de ñoom dañ ko daan jiiñ waa chia ak di ko tere, mooy mariage temporaire juróomi fan.
Naby Vision.
Waaw, te it wax nañ ci wàllu xaalis boo xam ne sàcc na ko ca ndaw sa bala moo dem. Looloo tamit lu mat a leeral la, ndax it mën naa am jigéen ji dafa wax ba yokk ci dara, kon nan ko bàyyi mu génn te wax. Kaay buñ ko tënk, buñ ko tëj, nan ko bàyyi mu wax. Kon defe naa ne li leen waa tasawuf daan wax, seen xel war na cee dellu.
Ndax martaba li ci tasawuf waxoon rek, al martabatu laa tusaamih, martaba du jéggale, da mën na laa muñal nag, mën na laa bàyyi ab diir, waaye du jéggale. Kon war ñoom war nañu xam ni kilifa yooyu ñu doon jël di wane ne duñ dara, wut ay seeni saagakat ñuy saaga, loolu nañu di ko wax kilifa yi. Sëñ Muntaxa mi bu ko daan wax ca tur wa lay jaar, Muntaxa nangam, wax lu ko neex, kilifa yi ci des yépp seen tur lay jaar. Kon martaba du jéggale, loolu war ngeen koo gëm léegi. Li ngeen doon weddi, war ngeen a gëm martaba, war ngeen a gëm wilaaya, war ngeen a gëm ni maqaama, yooyu yépp ku ci nekk war ngeen a xam ne am na. Alpha nag lii da cee yàgg, yàgg na ci de. Atlanta jaar na fa, jaar na Amérique, jaar na Europe, ba daano ji Maroc. Maroc moom fa la yëf ya toje moom. Waaw, ndaw si ma dégg muy waxit nag, xam naa ni moom dafa mel ni dégg naa ko mu naan nangam moom nee na dootu may Alpha moom fu mu waxee ci live moom. Waaw, dama déggee mu wax ba ni Wàdd la sant nag, laa ni ko ah kay, kooku moom ñoo bokk sant moom. Xamoon naa ni boo duggee ci ñi sant Wàdd moom fa ngay jógee Wàdd moom ba faw. Waaw, bokk yi nag nan ñu dimbali rek nag, Alpha moom na génn moom, ndax lii yéen mënu leen koo layal. Omar Sall mënu koo layal.
Naby Vision.
Docteur Mouhamed Ahmed Lo mënu koo layal. Kenn ci yéen mënu koo layal, te lii dafa war a leer. Alpha daan génn di leeral, ngeen jël ko def ko seenu capitaine, mu toog ci live di wax lu ko neex, di yéegee ak a wàccee. Ndeke moom lim naan diw na yéeg ak diw na wàcc, ndeke moom booba mi ngi yéegee ak a wàccee, du dugal ak a génnee. Mais loolu c'est grave, ndax live yi loolu lañ ci def. Waaw, yéegeel diw, wàcceel, waaw, dugalal diw, génneel diw. Ndeke moom booba yépp mu ngi ci boppam. Loolu nag il faut mu leer, il faut mu wax ko, mu wax nit ñi nan ko dimbali, bàyyi ko mu génn, parce que nas bu dee as gor la, ndax tasawuf ak yi kilifa di li daan woote ngor da cee bokk. Kon ñu xamale ni ñii dañoo yorul ngor. Léegi nag bu fekkee ni bëgg ngeen mu xam ni as gor la, na génn leeral, ndax kenn rek wax ki wax est-ce que ak ñi mu àndal ak ñi mu tudd ñëpp, loolu est-ce que dëgg la? Parce que tamit waru ñëw jàpp rek nit ay nit rek wax. Ak tet noonu la maandu te dafa am l'islam day déglu ñaari côté yépp. Kon bu leen ko tëj nit wax na wax, dafa war a génn, dafa war a wax. Moom moo am droit wax, moom moo waroon ni duma wax, mais yéen bu leen ko ni doo wax. Parce que bu mu doon ànd ak yéen di wax lu dul dëgg, yéen a ngi ci ànd ak moom naan ko waxal. Yéen a ko doon wax waxal, lu mu wax ci sëriñ si ngeen xeeb, lu mu wax ci tarixa yi ngeen xeeb, lu mu wax ci sawuf ngeen xeeb. Kon nag tey jii bu leen ko ni doo wax, ah kay na doo wax, affaire bi leer, mu dellu si waat ci daawa bi. Daawa nag ñi ko xamul mooy ab woote, waaye li ci lislaam jublu mooy nga woote jëme ci lislaam. Ndek Alpha moom la mu doon woote mooy jëme ci boppam, te daawa bi fa muy mujj mooy ci néeg ya ak lal ya.
Naby Vision.
Kon ñu ngi yemandi foofu, dinañ ci delluwaat incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.